Dañuy jàll ci découverte bi ak Mamadou Ndiaye, découverte sport, donc FIFA Football Awards 2017, prix Fair Play pour Francis Koné.
Effectivement Pape Cheikh, démb lañ doon wax ñi nga xamante ni ñooy the best, ki nga xam ni mooy ñoom Cristiano Ronaldo et cetera. Mais tey dañuy consacré ki nga xam ne mooy mercredi découverte yi, consacré ki nga xam ne mooy Francis Koné. Francis Koné moom benn Togolais la, juddoo fële ca Côte d'Ivoire, mais dafa am jaloore bu mu def ci année 2017 bi. Moo di dafay football fële ca République tchèque di championnat, mais dafa am koo xam ne daf ko sauvé ci biir match bi, en plein match sauvé, maanaam daf ko sauvé, juste sauver la vie. Loolu moo waral tey ñu découvrir ko, parce que moom moo jël li nga xam ne mooy prix fair play. Mën na seetaan élément bi nga xamante ni ci la action bi am.
Ale Martin Berkovec se hýbe, doufejme, že všechno bude v pořádku.
Voilà, daf ko sauvé ci match bi.
Effectivement, maanaam et puis en plus gardien adverse bi la, dafa def benn choc ci match bi, daanu wa nara wan na làmminam bi. Ki nga xamante ni mooy attaquant bi di Francis Koné daal di ci saa si mu daal di koy sauvé, mu bañ a wan na làmmiñ bi. Loolu moo sauvé li nga xam ne mooy gardien bi nga xam ne mi moo tudd Berkovec, nekk fële ca République tchèque di jouer ci championnat Ligue 1 bi. Mais surtout loolu action bi moo tax mu jël li nga xam ne mooy prix fair play bi. Mu nekk action bi nga xam ne mën nañu jàpp dafa changer vie am, parce que moom ci boppam nit ku ñuul la, te dëkk yooyu duñu taral, duñu tàmm à chaque fois di jox cër nit ku ñuul. Bari na ci moom ci match boobu rek déjà dañ ko doon yuuxu ay cris de singe comme ni ñu koy waxee. Mais nee na après témoignage bi mu ba sauver ki nga xamante ni mooy gardien bi, nee na ci saa si
On n'est pas intelligent. Et en des cases.
Nee na ci saa si dafa daal di changer vie am. Loolu waral altine bi dañ ko jox prix fair play bi. Mu nekk prix bu nga xamante ni moom ci boppam def na témoignage bi, expliqué ni dafa changer vie am, surtout regard bi nga xam ne mi ngi ko doon am foofu ci dëkk ba di République tchèque dafa mujj changer, surtout ci der bu nit ku ñuul.
C'est bien ça. Donc loolu moo tax ñu jox ko prix fair play bi par FIFA. Magnifique, c'est bien.
C'est bien parce que day wane ni à chaque fois football dafa ay action la, dafay bari ay accident yu ndaw yi ci am. Mais surtout koo xamante ni bokkoo leen équipe, nga xalaat vraiment kii mi ngi gaañu, nga daw sauver, gaawantu marqué wala def benn action, mais surtout mu bàyyi lépp lu mu def dem.
Xam dafa xam ne doomu aadama. Et puis loolu c'est important, jàng naka lañ koy waxee, premier kii.
Premier soin.
Geste de premier secours. Loolu ñëpp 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 dañ ko war a xam.
Bi ñu koy
Barki dem Mairie Bay bi mu xamee fii ci plateau bi, ñun ñii bu ñu miinul woon yooyu ba bu dul woon aw ma xam-xam ci geste premier secours.
Dama bëgg ñu wane image yi. Ko doon sauvé mu dee. Tapet bu Déedéet.
Pourtant dama toog di leen guider. Naan leen xiddi leen ko, pousse leen, may leen ko mu noyyi.
Déedéet. Am nga benn 2 minutes de pause boo xam ne defoo dara, xulleeku nga def.
Et c'est dangereux, il faut pas avoir peur. Xam geste de premier secours dafa am solo. Il faut que ñu ñu wax
Il faut ñu koy indi comme élément, parce que c'est important, parce que moom sax biñ ko laajee ji suñu confrère RFI, loolu la wax, dafa ni c'est pas la première fois mu koy def. Def na ko ci en Afrique, def na ko fi ñaari yoon, Europe tamit def na ko fa, mooy comme li ko dal fële République tchèque. Mais li expliqué ni premier jàngu ko fenn, mais daf ko xam en tant que sportif. Nee na daf ko miin. D'habitude boo njëkkee daanu surtout war a war na sa làmmiñ, mën nga fa jaaree ñàkk sa bakkan. Looloo waral muy def à chaque fois premier soin yi. Dafa tombé ci moom, mais tamit surtout message bi mooy regard bi ñu doon jàppee nit ku ñuul mu changé ci
seen dëkk boobu.
C'est grâce à lui.
Voilà, mais on le félicite, c'est un Togolais, il s'appelle donc Francis Koné. Donc lundi bi passé lañ ko jox prix boobu.
Waaw, lundi bi passé lañ ko jox prix fair play bi, mu nekk africain bu fa am prix fële ca Londres.
Ca Londres, ok. Et puis dégg naa tamit flamme olympique bi moom taal nañ ko.
Taal nañ ko, dem War na démb la.
Taal nañ ko démb. Je sais pas.
Démb la, démb la effectivement. War na def lu toll ci 4 weer wala 3 weer, wala dem wala atteindre fële ci destination bi. Mais mu ñëw pour fàttali rek, mois de février la fas yéene am li nga xam ne mooy JDT olympique yi.
Voilà, fii ci Sénégal Serigne Mboup moo ko musoon moom moo ko musoon a gàddu, je pense que moom rek, je sais pas ndax am na ñeneen.
Serigne Mboup, Mos na ko porté, Ak je pense Modou Lo.
Modou Lo, Modou Lo, Modou Lo, Serigne Mboup, waaw.
Modou Lo, Serigne Mboup. Waaw, Serigne Mboup moom ku baax la. Nit ku baax la.
Ah.
Tamit ko soxlawaale noonu. Pape Samba, cherche-moi les images sur internet. Léegi dara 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 mënul réer kenn.
Ah, image.
Voilà, tout est sur Google. Bindal ma Serigne Mboup CCBM rek. Fa mu téye flamme bi rek nga wanal ma ko téléspectateur, dama koo soxlawaale.
Ñu fàttali.
Ko soxlawaale. Donc flamme bi taal nañ ko. Merci, merci Mamadou Ndiaye pour benn info boobu rek ngeen di tey.
Waaw, beneen bi dañ ko denc.
Denc fan? Amoo te na amoo dara, amoo beneen information. Manqué waxi télé.
Nous y reviendrons dans nos prochaines éditions.
Dans nos prochaines
Fekk amuñu information. Li ma naqari dafa bëri. Merci. Donc loolu mooy découverte sport bi tey ak Togolais boobu noonu di Francis Koné.